Kaay yi.
Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kan bi ak campagne bi ci diggante ñaari kaay yi la yéene kaay yi xëy langale. Ñu langale ci Enquête dina kaay mi ñu wax ci xëtamu njëkk ne ci anam wu jaax te jaxasoo ci la campagne élection locale yi doore ci réew mi. Waa Benno Bokk Yaakaar ak seen meeting bi ñu doon def ca Parcelles Assainies bari woon na ay buuxante, bari woon ay biccooki mbaalo. Yéene kaay bi xamal ñu ca ne Aminata Touré ak Zator Mbaye dañoo mujj buude meeting d'ouverture bu Abdoulaye Diouf Sarr bi ca banlieue bu Ndakaaru. Ba tey Enquête mi ngi ñuy xamal ne tuuti konoon ab jàppante am fa ci diggante militant yu Benno Bokk Yaakaar yi ak yu Pastef yi. Libération nañu fa campagne ba tàmbalee ak fa defante ba dooree daanaka benn la. La Tribune nañu sànnantey xeer, joorantey bomb ak i candidat yu lajj ba lajjale. Fii la candidat yi taxaw. Ci candidat yi soobu ci campagne bi, kenn ci ñoom di Pape Diop, njiital Bokk Gis-Gis, ay kàddoom mi ngi ci journal La Tribune, muy wax ne ba mu jugee ci mairie bu Ndakaaru ba léegi amul benn changement bu fi am, du ca mairie ba, du ca dëkk ba. Pape Diop ne amul sikki sàkk ci ne ngoonu 23 ci weeru janvier 2022 dina gagné élection yi ci ndam lu rëy. Journal bi dañu fàttali ne ca Gueule Tapée Fass Colobane fa la tàmbale ab campagne am, moom Pape Diop moo ki mbokkam di waa Bokk Gis-Gis, ak mobilisation bu rëy ci kaw mbooloo mu takk. Sud Quotidien nañu coalition yi ñoo ngi wane seen bopp yaakaar ak seen meeting ba woon ca Parcelles Assainies, nemmeeku nañ fa pëccëxoo bu rëy. Abdoulaye Diouf Sarr ak programme bi mu teg jëm ci wàllu emploi, jëm ci wàllu sécurité ak hôpital ca Parcelles Assainies, journal Sud dellusi na ci. L'Observateur dellusi ci fitna ji door xaat ci campagne bi 48 heures ginnaaw bi mu tàmbale ak léegi. Yéenekaay bi nañu ay jàppante am na ca Médina ak ca Parcelles Assainies, ay xëccoo yu dul jeex am ca Ziguinchor, ralliement gu rëy gis nañu ko ca Louga. Réew mi Quotidien dañu xamal ay militants yu Cheikh Ba yu ñu agressé, ñooñu Aliou Sall yeeg ñooñu Ahmed Aïdara yi. Réew mi nee nañu dañ doon xeexoo ca Géejawaay. Zator Mbaye it journal bi xamal nañu ne dal na ci kaw Barthélémy Dias bu baax. Moom Barthélémy Dias, candidat coalition Yewwi Askan Wi ca mairie bu Ndakaaru, moom la Vox Populi xëyee, l'homme de tous les défis, noone la ko yéenekaay bi tudde. Source A di jàngat li ñu mën a jàpp ci 48 heures yi njëkk ci campagne électorale bi. Li mu ci njëkk a gis mooy mobilisation bu rëy boobu Abdoulaye Diouf Sarr def na ko, moom candidat Benno Bokk Yaakaar bi ci mairie bu Ndakaaru. Journal bi mi ngi ñuy xamal saafonte gu mu saafonteeg askanu Point E, Fann, Fass, Gueule Tapée, Médina ba Biscuiterie, lépp ngir bëgg a joxanteeg ñoom loxo ba gagné ville bu Ndakaaru. Bu ñu doon seet ku ñuy takkal raayab campagne bu jaxasoo te bëri ay rëq-rëq, Source A nee nañu Soham Wardini lay doon, ne moom ni mu doore ab campagne am dara ci baaxul. Journal bi mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkkit mbir mu reelu mu dal waa coalition Yewwi. Ñàkk xaalis tax na candidat coalition bi ca Lac Bar bi campagne bi tàmbalee mënuta woon a bouger Ndakaaru ndax otom amuloon essence. Candidat boobee, Source A ne nañu mi ngi bokk ci AG jot na bu maître Moussa Diop. Diop bi xaar gaynde Sénégal yi ci Coupe d'Afrique ba ñuy amal ca Cameroun. Journal yu bari xëy nañu ko, bokk ci Soleil national mi ñuy wax ne Sénégal tey jii ci ineer ci lay sóobu ci Coupe d'Afrique bi, diggam ak Zimbabwe lay doon. Yéenekaay bi gis ne gaynde Sénégal yi jaaju nañu. Stade yéenekaay mel ne ku naan ko jaaju, loolu rekk leen war ngir wan Afrique gi yëpp signal bu fort ba ñu xam ne Sénégal caaxaanul ci Coupe d'Afrique bi. La Sénégal nañu dóor Zimbabwe, gagné ko, dugg ci kan bi ak ndam ngir mën a door tournoi bi ci anam wi gën. Loolee rek ay farata. Record yéenekaay nañu li xajamal cere ji kay moo di joueur yi Sénégal yu mag yu bari yi naruta bokk ci match bi ndax feebaru coronavirus bi. L'Observateur nañu pexe di plan yi Aliou Cissé tegoon yu ca bari corona bi yàq na ko.
Savon de Marseille Alphé, seen savon yi di créole, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ak seen gamme Opalia, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Plan Aliou Cissé yàquwul Mouhamed. Sunu borom ni ñu koy waxee ci wolof gi, buy defar day mel ni ku yàq. Remplaçant yooyu tey nag la ñuy prouver, ndax ci cas yu ni mel buñ la dugalee da ngay bëgg a prouver. Bu yeboo waa Zimbabwe moytu Sénégal. En tout cas bu 13h la incha Allah match boobee di bu njëkk bu sunu réew, réewum Sénégal, ci compétition jongantey kaan yi ci Cameroun. Ci kanam tuuti, benn waxtu ci bëccëg gi, kon Sénégal Zimbabwe. Jàngoroy coronavirus ak variant di doomu jàngoro beneen Delta Cron la tudd bi yoon, daal di juddoo ci diggante ñaari variant yi di Delta ak Omicron. Mu ngi feeñ ci Chypre. Wàllu xibaar bokk na ci it daan yu am solo yoo xamante ni CEDEAO daal dina ko teg réew Mali ak soldat sa fa ŋàkk nguuri jamono yi. Bokk na ci daal di gelé seeni am am, waaye it dakkal lépp loo xamante ni mooy jëflante diggante réewu CEDEAO yi ak moom même réew di Mali, ba mu des produit pharmacie ya. Ñii di junte bi di soldat sa ca nguur ga ca Mali rafetlu wuñu ko yooyu sanction ca nee nan dinañ tontu CEDEAO. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geek Maysa Mbaye, studio production Abdou Thiam. Ci kanam tuuti penco geek RFM incha Allah diirëb campagne électorale bi yëpp ci wàllu kon élection gox-goxaani 23 janvier 2022. Penco gi day jël melok yooyu élection locale, campagne bi naka noonu. Ci kanam tuuti nañ am ñaari gan, Adama Gueye, expert ci wàllu kon décentralisation.
RFM matin, 8h jot. El Hadj Assane Gueye yegsi na ci xabaar yi ci yaatal ci wolof. El Hadj, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, douzième gaynde Babacar. Football boobeeg sunu gaynde yi, Babacar Mayo la xëyee tey bu Sénégal di ñaan ñëpp ci ginnaaw équipe nationale. Tey jii ñu war a ubbi kon sunuy jongante ca CAN ba ca Cameroun, suñu digg ak Zimbabwe lay doon bu benn waxtu jotee. Donte am na ci joueurs yi ñu ci amee corona, Aliou Cissé seen entraîneur ne xel dal na ci ñoom gaynde yi ca kanam tuuti ci jongante beeg Zimbabwe. Jàngoro coronavirus, beneen variant moo génn, maanaam doomu jàngoro beneen bu ñu duppee bi yoon Delta Cron, mu nga feeñee ñu ne ca Chypre, mu ngi juddoo ci diggante Delta ak Omicron. Wàllu xibaar bokk na ci it tëj teg frontières yi seen digg ñoom CEDEAO ak réew Mali, ginnaaw bi nga xamante ni soldat sa àndunu ak ñoom ci nanu bëgg a taxawale wéyal seen nguur fileek 5 at yeneen. Li nga xamante ni mooy daan yi nag bokk na ci tëj frontières yi ba mu des lu jëm ci wàllu produit yi ñeel wàllum pharmacie. Naka noonu it daal di gelé seen i koppar ñoom kilifa yi di junte ba fa ca réewum Mali ak yeneen ci dogal mu ngi tukkee ci ndajem CEDEAO démb. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Coupe d'Afrique des Nations, Sénégal tey jii lay door ay jonganteem, diggam ak Zimbabwe lay doon bu benn waxtu jotee ci bëccëg gi di 13h. Aliou Cissé, entraîneur équipe nationale football bu Sénégal, ne xel dal na donte am na ci joueurs yi ñu nga xamante ne du ñu ca bokk ci jongante bi ndax jàngoro coronavirus. Ñu teewlu Aliou Cissé ak Sodé Thiam.
Quand le Sénégal n'a pas été favori, on l'a toujours
Sénégal même su nekkuloon favori sax, dañ ko doon jàpp ni moom favori la. Am na nag ay sélection yi fi nekk, ñoom it bëgg nañu gagner trophée bi, waaye année yu mujj yi soo gisee évolution équipe Sénégal bi, c'est normal ñëpp jàpp ni ñun ñooy futur champion d'Afrique yi. Mais am yaakaar ni seen ñaan yi dina nangu, ndax ñun ñuy dugg ci compétition bi ak sérénité, confiance, waaye tamit humilité.
Beaucoup de sérénité, avec beaucoup de confiance aussi et surtout énormément d'humilité. Je peux vous dire qu'on a déjà.
Mën naa leen wax ni am nañu six joueurs titulaires indiscutables yu nekkul ci feuille de match bi, ku mel ni Edouard Mendy, Krépin Diatta, Ismaïla Sarr, Nampalys, Koulibaly. Waa kon gis ngeen ni 11 départ boo xamante ni six joueurs titulaires nekkuñu fi, c'est inquiétant.
Six joueurs titulaires qui ne sont pas là, c'est vrai que c'est inquiétant. Tout à fait. Aujourd'hui, le groupe.
Tey nag groupe qualité la ñu am, moo tax yi fi terew ma nelaw, ndax am naa yaakaar ci sama joueur yi, ndax sama groupe bi am na qualité. Nañ def lépp lu ñu mën ak suñu joueurs yi nga xamante ne dañoo motivé jouer seen kanam.
Bu benn waxtu jotee la ñuy jongante seen diggante ak Zimbabwe. Bu ñu sukkandikoo ci Aliou Cissé nag, xel mun naa dal ci tàmbale li nga xamee ne moom mooy Coupe d'Afrique des Nations bi, ndax kat malgré am na ay joueurs yoo xam ne am nañ coronavirus, waaye nag ñoom li ñu bëgg rek moom mooy tàmbali bu baax ci Coupe d'Afrique des Nations. Aliou Cissé doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Soda Thiam moo ñu defal compte rendu bi.
Comme niñ ko gisee ci ndorteelu jogante gu ne, Sénégal dañ koy tudd ci équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo di favori bi la yoon itam li ni mel nañu nemmeeku. Bu ñu sukkandikoo nag ci kiy tàggat gaynde yi, taxawaay bi Sénégal am moo ko waral. Waaye nag Aliou Cissé moom xamle na ni bëgg na dugg si ak dal ci 33eelu édition wu Coupe d'Afrique des Nations yi.
Quand le Sénégal n'a pas été favori, on l'a toujours
Sénégal même su nekkuloon favori sax, dañ ko doon jàpp ni moom favori la. Am na nag ay sélection yi fi nekk, ñoom it bëgg nañu gagner trophée bi, waaye année yu mujj yi soo gisee évolution équipe Sénégal bi, c'est normal ñëpp jàpp ni ñun ñooy futur champion d'Afrique yi. Mais am yaakaar ni seen ñaan yi dina nangu, ndax ñun ñuy dugg ci compétition bi ak sérénité, confiance, waaye tamit humilité.
Beaucoup de sérénité, avec beaucoup de confiance aussi et surtout énormément d'humilité.
Ci équipe Sénégal bi ñu nemmeeku woon ci ñu amee jàngoro mbas mile laataa ñu doon ñëw fii ci Bafoussam, gis nañ itam ni am na yeneen ñetti cas yoo xamante ni dolleeku nañ ci rax ci dolli nag bañ ci gisee ñenn ci ay cadre yoo xamante ni am nañ ko ci.
Je peux vous dire qu'on a déjà.
Mën naa leen wax ni am nañu six joueurs titulaires indiscutables yu nekkul ci feuille de match bi, ku mel ni Edouard Mendy, Krépin Diatta, Ismaïla Sarr, Nampalys, Koulibaly. Waa kon gis ngeen ni 11 départ boo xamante ni six joueurs titulaires nekkuñu fi, c'est inquiétant.
Six joueurs titulaires qui ne sont pas là, c'est vrai que c'est inquiétant.
Waaye nag Aliou Cissé moom am na yaakaar bu baax ci yeneen joueurs yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir effectif bi ngir ñu mën a tàmbali jongante gi ak xel mu dal, am ci dugg si gu rafet.
Tout à fait. Aujourd'hui, le groupe.
Tey nag groupe qualité la ñu am, moo tax yi fi terew ma nelaw, ndax am naa yaakaar ci sama joueur yi, ndax sama groupe bi am na qualité.
Nañ def lépp lu ñu mën ak suñu joueurs yi nga xamante ne dañoo motivé jouer seen CAN.
Jouer leur première CAN.
Sénégal mi nga xam ne moom mooy vice champion d'Afrique bokk na ci équipe yi nga xamante ni ñoom nañuy xaarandi ci 33eelu édition gile. Gayndek Sénégal gi nag daañu amal seen jongante gu njëkk niki altine ji bu 13h GMT jotee ci stade Omnisport bu Bafoussam, nekk ci ville bu naan Kouekong. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Bafoussam ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam di beneen ndaw lu Rajo Futurs Médias foofee ca Cameroun, rawatina ca Bafoussam. Gaynde yi nag tàggatu nañ ci dimanche bi, 17 gaynde ñoom ñoo ci bokkoon. Ba tey mu des Alfred Gomis bi nga xamee ñoo ngi koy xaar ci altine bi fële ca Bafoussam. Joueurs yi di Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly, Famara Diédhiou, Nampalys Mendy, Pape Matar Sarr, Mame Baba Thiam ak Bamba Dieng, ñoom ñëpp dañoo amee jàngoro ji di coronavirus, ba tax na duñu bokk ci suñu match bi ñu dox diggante ak Zimbabwe. Ismaël Sarr tamit du ci bokk, moom mi dafa gaañu woon bi muy ñëw ci regroupement gaynde yi. Ci dimanche bi la naaw dem ca Barcelone ca Espagne ngir amal fa ab examen médical, xool yaramam. Ci dimanche bi, Cameroun ci match njëlbeen bi daan Burkina Faso 2 bal ci 1. Victoire la boo xam ne nag supporteru Lions indomptables yi, ñoom la ñuy dàkkantele gaynde yu Cameroun yi, kontaan nañ ci lool, ne nag li nga xamee moo des moo gën a neex muy li des ci compétition bi. Ca Bafoussam la ñuy dem fekki kenn suñuy ndaw di ndaw Rajo Futurs Médias di Youssouf Bodian.
Bi Vincent Aboubakar égalisé ci penalty, supporters yi ànd ak mbégte bu rëy. Capitaine Lion indomptable yi daal di dugal ñaareelu but bu tax ñu am ndam, ba tax na supporters yi daje ca baar ci Bafoussam ànd ak mbégte.
Je suis très content aujourd'hui, d'autant plus que c'est le Cameroun, Lion indomptable, ils ont gagné.
Kontaan naa trop tey ndax Lion indomptable yu Cameroun gagné nañu, fierté laa am. Penalty yi nag dama yaakaar ni dañ ko mérité, moo tax may jaajëfal suñu capitaine Aboubacar Vincent mi dugal ñaari penalty.
Puisque elle a été travaillée. Je remercie.
Ñu match bu njëkk bi nag, ñu doon jort sax ëpp na ko, ndax effectif bu yàgg la, évolué na, jongante lii di qualification Coupe du monde bi ak qualification CAN bi, ñu ngi ci phase finale bi, moo tax kontaan nañu. Ñu ngi ci ginnaaw suñu gaynde yi ngir jàppale leen, encourager leen, su ko defee le 6 février ñu dem final, gagné coupe bi.
Comme la préparation de la CAN, nous sommes en phase
Dëgg la, match bi muy door dañoo xawoon xeeb Burkina Faso, waaye bu ñu joué gis nañ ni équipe bu dëgër la, moo tax ñu sant Yàlla bi tax kon ñu gagné match tey bi. Am yaakaar ni nag suñu continuer nii, le 6 février ca ngoon dinañ gagné daal di jubilé.
Le soir du 6 février, nous jubilerons, nous remporterons la Coupe d'Afrique.
Supporters yu bég am tamit yaakaar ci li des ci compétition bi pour seen équipe bu Cameroun. Youssouf Bodian, Bafoussam, RFM.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Ci deuxième heure bi ci groupe A boobee ba tey, Éthiopie moom Cap Vert moom moo ko daan 1 bal ci dara, but boo xam ne attaquant bi di Tavares moom moo ko dugal bu ñu jongantee 45 simili. Ci groupe B bi kon, ni ñu leen ko waxee, ci benn waxtu Sénégal Zimbabwe lay doon match bu njëkk bi. Ñaareelu match bi bu 4 waxtu jotee diggante Guinée ak Malawi. Groupe C bi tey lay tàmbali tamit jongante bu 4 waxtu jotee diggante Ghana ak Maroc lay doon. Bu 19h jotee, Comores mooy dalal waa Gabon. Tour d'horizon football ca bitim réew, championnat étranger yi dañ koy tàmbaleek 20e journée bu Ligue 1 Uber Eats fële ca France. Brest moom Nice moo ko dem fekki daan ko 3 bal ci dara. Metz tamit Strasbourg fekki ko daan ko 2 bal ci 1. Choc bi doon dox ci dimanche bi diggante Lyon ak Paris Saint-Germain, ndam demul ndam dikkul, un but partout diggante ñaari équipe yi. Zéro but partout diggante Clermont ak Reims. Même score moo dox diggante Nantes ak Monaco. Match bi naroon dox diggante Montpellier ak Troyes dañ ko dàq ba jëmi jamono. Suite bu 20e journée bu championnat bu Espagne, Rayo Vallecano moom ak Betis Séville, ndam demul ndam dikkul, un but partout. FC Séville daan Getafe 1 bal ci dara. Osasuna Cadiz 2 buts à 0. Villarreal Atlético de Madrid, ndam demul ndam dikkul, 2 buts partout. Zéro but partout diggante Alavés ak Athletic Bilbao. Ci Allemagne, ci dimanche bi, ñaari match dañ doon jongante pour le compte 18e journée bu championnat bi di Bundesliga. Hertha Berlin, Cologne moom moo ko dem fekki daan ko 3 bal ci 1. Bochum moo daan Wolfsburg 1 bal ci dara. 21e journée bu championnat Italie di Calcio moom lañ koy jeexale ak Milan AC mi dem fekki Venise ci dimanche bi daan ko 3 bal ci dara.
Ndam lu yaa diggante Sassuolo mi dem fekki Empoli, daan ko 5-1. Atalanta Bergame moom tamit dafa dem fekki Udinese, daan ko 6-2. Naples daan Sampdoria de Gênes 1-0. Juventus de Turin dem fekki AS Roma ca dëkkam, daan ko 4-3. Inter de Milan di leader bu Calcio bi moo daan ci dimanche bi Lazio de Rome 2-1.